وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki daara yi, mbokk yi nga xam ne da ngeen a bootu ci Jamiyatu Ahlil Quran al Karim bi Fass Touré ak foo leen mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ñu nekk ci biir réewum Sénégal, fu ñu fi mën a nekkee, wala ñu nekk ci diaspora bi, seen mbokk la Abou Taha Mouhamed Alioune Guèye, yor communication ci biir mbootaay googu ma tudd.
Loolu tax ñu créer benn association, tuddee ko Association des ressortissants du Daara de Fass Touré, ci arab muy Jamiyatu Ahlu Fass Touré, Jamiyatu Ahlul Quran bi Fass Touré.
Bureau Jamiyatu Ahlul Quran Karim bi Fass Touré mooy yëgal mboolem ay membre am ni jàpp na journée bi nga xamante ni moom la jagleel membre yi, tudde ko yawmu taaruf, maanaam bis boo xam ne bisub dajale ci biir membre yi, bisub waxtaan la, bisub gën a xamante, gën a miinante. Bisub ren bi nag, incha Allah, nu ngi ko jàpp dimanche le 23 octobre 2022 fii ci CICES. Fa lañ koy defee incha Allah. 9h mooy jotaay bi, fa lay tàmbalee yem ci tisbaar ji. Suñu ñëwee nag, incha Allah, daañu tijj jotaay bi ci Alquranul Karim, ginnaaw ba tijji ko ci ay kàddu yoo xam ne ki fa Sëriñ Abdou Aziz Touré yebal moo koy def. Buñ ca jógee nag, daañu bàyyi waxtu woo xamante ni wala waxtoog lu teg nit ñi gën a xamante, gën a nuyoo, gën a yaatal ci waxtaan, ña gëj a gisee namante ko, ña xamantewuloon ndax dañoo fekkantewul ci daara ja xamante. Buñ demee nag ba journée bi di cate, incha Allahu, daañu organiser waat jotaay bi, indiwaat lañ naan indi ci yamu taaruf, mooy joxe micro bi mu jàll ci mbokki daara yi, ñu waxtaan, fàttalante jaar-jaar yi daara ya, waxtaan ci suñu wàllu diine, donte 20 minute la. Képp koo xamante ni naal nga cee teew, da ngay woote joxe sa tur, ndax dañoo bëgg a xam nombre bi teew ngir waajale leen lépp loo xam ne daañu ko aajowoo ca barab ba. Sasuñu kenn dara pour teew gi, lu dul kuy ñëw ku nekk day indaale carte membre am. Ku fekkoon nag ni jotagul nga am carte membre ci Jamiyatu Ahlul Quran Karim Fass Touré, kon da ngay indaale 5000 francs boo xamante ni boo ñëwee da ngay inscrire ci carte membre bi, ñu photo la ci 5000 boobu, ci lañ lay defarale sa carte membre pour jox la ko waneen yoon. Maanaam sasuñu kenn lu muy cotiser pour ñëw ci jotaay bi, déedéet, lu dul indi carte membre ñoo xam ne kii membre Jamiyatu Ahlul Quran la, wala amoo ko, boo ñëwee nga indaale 5000 boo xamante ni moom lañ la koy defarale. Képp koo xam ne nag da ngaa bëgg a bokk ci jotaay boobu te bokk ci biir Jamiyatu Ahlul Quran, nekk membre ci mbooloo mi, da ngay woote kenn koo xam ci bureau bi, jox ko sa tur ni ko damaa bëgg a bokk. Ñooña nag moo xam Moustapha Tine la, rawatina ñi gën a nekk ay ndaw te gën koo miin, ñi ñuy tudd Ahlu Jundullah, wala ñi nekk ci yeneen région yi, kenn ku nekk ka nga xamante ni moo jiite région ba wala ña yor liggéey ba foofu, ngeen dajale seen tur yónnee ci bureau Dakar bi, wala nga woote ci bureau Dakar bi, koo ci woo baax na. Waaye boo yooyee Amir Mouhamadul Habib Guèye ci numéro am 78 130 92 03, wala nga woo ko mel ni coordonnateur bi Ahmed Sonko ci numéro moom tamit 77 444 90 73, wala nga woo ko mel ni Ibrahima Ndiaye ci 77 523 91 75. Jamiyatu Ahlul Quran Karim bi Fass Touré mooy fàttali ay membre am biir réew mi ak bitim réew ni yamu taaruf bi ñu amal at mu nekk di bisub dajeek gën a xamanteeg yaatalante ci ak miinante, dimanche la 23 octobre 2022 ci CICES fii, incha Allahu, 9h jàpp 13h. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.